Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaar, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm bi jaay rasulillahi. Tey yéen a ngi ci seen bi nga xamante ni ñu dañoo ñëwaat pour wax ak yéen ci lu tuut te am njëriñ lool. Di la fàttali ni yow mi koy seetaan te abonné go, da nga abonné ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak xasidam. Li ngeen gis nag poobar la ak laaj. Lépp luy musiba wala luy liggéey ci doomu aadama da koy dindi ak cat. Niñ koy defee yomb na. Da ngay jël benn laaj bu juróom, benn poobar bu juróom, nga dëbb ko ba mu mokk ñoom ñaar, nga def ko ci benn siwo. Boo defee siwo ba pare, da nga koy tëj mu fanaan. Bu fanaanee, nga def ko ci benn bidon 1 litre. Heure boo sangoo ba pare, da ngay jël satale, nga ubbi bidon bi, nga def ci tuuti, nga jël satale bi def ci ndox ba mu fees, nga sangoo ko. Boo ko defee 7 jours, incha Allah, 21 heures ngeen ci koy sangoo, 21 heures. Boo ko defee 7 jours, incha Allahu rabbi, lépp lu nekkoon ci sa yaram, muy liggéey, muy lu bon, muy cat, day deñ incha Allahu rabbi, dina deñ bu neexee Yàlla suñu boroom. Waaw, loolu tey la moom lañ leen indiloon pour dimbale suñu mbokku taalibe yi nga xamante ni loolu daf leen sonal lool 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 lool. Moo tax ñu indil leen ko, dimbale leen si ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Fàllu, ngir jëriñu si. Joxe xam-xam metti na lool, joxe xam-xam boo xamante ni doo si am dara metti na lool, mais leen rek ngeen di mën a fayee mooy abonné. Na ngeen abonné ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak xasidaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di leen jox dig daje, di leen joxaat dig daje incha Allahu jeudi, incha Allahu rabbi, ci beneen épisode.